Ni yeewu leen, njël jot naay, teylu leen, booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Yeewu leen, njël jot naa, teylu leen, booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Ni génération consciente leen di woo, booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Yeewu leen, njël jot naa, teylu leen, booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Politicien, technocrate, société civile, l'heure du réveil a sonné, unissons nos efforts. Rien ne sert de courir, partons à point. L'heure du réveil a sonné, unissons nos efforts. Man Papa Diouf ma fas yéene wax ak yéen. Man de musique bi ma féete laa leen di béggalee.
Yeewu leen, njël jot
Ah.
Booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Ni yeewu leen, njël jot naay, teylu leen, mbooloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Yeewu leen, njël jot naa, teylu leen, Booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Waaw waaw. Xale yi Sénégal ak magi sunu gaal, góor ak jigéen, kilifa ak surga, réew mi ñoo ko moom. Na ku ne bay sawar, deret ci benn looy, góor ak jigéen, kilifa ak surga, réew mi ñooy boroom. Ni génération consciente leen di woo, booloo liggéey lu ñu woote, rëccu amu ci yoon. Fariya ñu aloo gay naa ko dal jël ni ala.
Moom mu liggéey ko ci Kayar, ñun ñëpp ñu àndandoo ko, mën koo liggéey ngir njëriñu Kayar gépp. Le don de soi pour la patrie, maanaam lu ñëpp bokk jot na ñëpp yem ci sëkk, mën cee gis seen bopp. Kon buñ jógee ci loolu rek, ñu dal ci ki nga xam ne mooy le coordonnateur, monsieur El Hadj Makane Diouf, di suñu rakk, di suñu frère patriote, mu joxe moom dalal ki nga xam ne mooy suñu candidat di monsieur Leye Sylla.
Asalaamaaleykum waa Kayar, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen baal, di leen baal wax. Nuyoo bi ñu si njiital kilifa diine yi, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax aussi kilifa aada yi nekk ci dëkk bi, ndax ku wax Kayar di nga wax cosaan. Tey waa Kayar, tey seeni doom, seeni sët, seeni jarbaat, ñi nga xamante ne ñoom ñoo tënku ci parti bu naa Pastef, ñoo ñëw tey jii fas ne am ak yéen benn waxtaan, bëgg leen a présenter Mamadou Leye ki nga xamante ni nii moom lañ tànn mu war a doon suñu candidat ci élection locale yii di ñëw. Mbokk yi, balaa booba dinañu nuyu rek ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo teew ci salle bi yépp, di ay patriotes ànd ak ñun ci liggéey bi ci Pastef. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi rek di ko teg ci sunu loxo kilifa gi muy Papa Thierno, mu jàllale ñu ko ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci salle bi. Di nuyu bu baax sunu yaay booy yi nga xamante ni teew nañ fi ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñenn ñi bàyyeekoo Perron, ñenn ñi bàyyeekoo Tant Yoff, ñenn ñi bàyyeekoo Medina Diop. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax politique kenn mënu ko wax te doo wax jigéen, daf ci am solo. Balaa ñuy ñëw ci présentation monsieur Leye, dinañ leen waxal tuuti, ndax fàttali dafa baax ci doomu aadama, ñu fàttali leen création wala bi ñu taxawal Pastef Kayar fii ci gox bi. Di wax ni Pastef Kayar ñu ngi ko taxawal en 2018. Yaakaar naa ni assemblée générale boobu mu ngi doon amee fële sa Maison de l'Espoir, mooy en face mairie. Ñëpp teewoon fa. Suñu borom defoon man mii ñu tànn ma may coordonnateur. Boobu ba léegi aussi ma si ànd ak sama frère et sœur patriotes yi, ñu si def liggéey bu am solo.
Di wax ni li tax a jóg Pastef ci Sénégal, ñëpp xam nañ ko, mooy gis nañ ni dëkk bi dafa nekk ci doxalin boo xamante ni depuis ban amee indépendance ba léegi, dunu ni lépp jaarul yoon, waaye mënoon na gën. Te loolu nag ñu jàpp ni ñun bi ñu ñëwee suñu politique ni ñu ko xalaatee mooy que ni faaw ñu tënkaat ko ci ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu nag mooy faaw ñu tënkaat ko ci liggéey, muy travail, ndax jàpp nañ ni amul gox wala dëkk boo xamante ne nii ci àdduna mën nga développer te fonkoo liggéey. Te gis nañ ni soo xoolee Sénégal ba fi ñu toll nii, ñi ni jiital yépp dañuy néewal doole liggéey, ndax soo néewalee doole ci jeunesse mooy néewal nga doole liggéey, ndax ndaw liñ ko gën a séentoo mooy liggéey, te gis nañ ni loolu dañ ci gën a tumuraanke. Nu jàpp ni kon Sénégal du fekkee bëgg nañu li ñuy wax muy émergence bi ñuy wax mooy développement, faaw ñu tënkuwaat ci liggéey, waaye nag état bi gën a yëg ndaw ñi, utal leen liggéey, ndax ndaw loolu lañ koy xaar ginnaaw bi mu sàkkoo xam-xam ba pare. Ñu teg ci leneen mooy lan? Éthique. Éthique mooy lan? Ay jikko yu rafet, ay valeur, ndax jàpp nañ ni sunu maam yi su leen yeewoon ñu xoolaat Sénégal ni ñuy doxee, dinañ yaakaar ne beneen Sénégal moo am, ndax gis nañ ni jikko yi yàqu na. Loolu moo indi tey Sénégal ngay gis ay nit di mën di luubal xaalis, wala tey kun si fal nga yaakaar ni gongo. Ndax dama koy faral di wax, du fekkoon tey jikko bu mel ni ngor sàmmoo nan ko ñun, wala tey ñunu njiite sàmmoo nan ko, yaakaar naa ni tey détournement yi ngeen dégg ci Sénégal muy ay milliards yoo xamante ni nii mënoon naa jariñ askan bi, doo ko dégg. Ndax saa su ne nga dégg ci télé ñun la diw luubal na tant ci xaalis, ci ay milliards, doon ay millions sax ñu mën a wax, waaye ay milliards. Ak lan mooy nga ni am nga ngor wala jom joo xamante ni jom ngaa def loo xamante ni saw askan dañ koy xeebee, waaye gis na ni loolu dafa jeex ci Sénégal, ba suñ dëkk bii sax def see jeex, ndax di nga ci gis ay nit yoo xamante ni nii xaalis dafay tax ñuy jaay seen ngor, di taxawal wala di dëggal loo xamante ne nii ñoom seen bopp xam na ni dëgguwul. Kon loolu dañu jàpp ni jikko yooyu suñ ko indiwaatulee ci langue politique bi, politique ni ñu doon xeebee politiciens yi noonu la ñuy continuer di xeebee politiciens yëpp. Te ñun dañoo ñëw wax ni politique jaamu Yàlla la. Politique jaamu Yàlla la, defuñu ko ngir ut ci alal, ndax dañoo jàpp ni kenn ku nekk ci doomu aadama war ngaa mën a am fulla ak fayda boo xamante ni nii ginnaaw ba la suñu borom sàmmee, joxul ay ñaari waajur, utal la ñaari waajur, ñu yar la ci diine, jàngal la, nga dem uti xam-xam, war ngaa mën a am sa ngor dem utali sa bopp loo am, waaye nag doo dund ci askan wi. Kon ñu jàpp ni jikko yi rafet yooyu suñ ko indiwaatee ci biir langue politique bi, yaakaar naa ne politique kenn du ko ŋàññati, ndax bëri na fooy dem di wax politique, liñ lay wax mooy ñoom ñëpp a yam. Nag loolu dafay wane kon deru politique yàqu na. Pastef nag li ko tax a jóg bokk na ci gën a ñoŋalaat loolu, wane ni politique mën nañ kaa def mu tegu ci jub, ci bañ a yàq der, ci bëggante, waaye ci waxante dëgg, waaye teg nekk fi askan wi. Loolu tamit bokk na ci li tax a jóg Pastef, muy deuxième ponk bi. Suñ ñëwee ci ñetteelu ponk bi muy lan? Muy fraternité. Fraternité nag mooy lan? Mooy ñu bokkandoo benn baay, bokkandoo benn yaay, di dóorandoo, di xàccandoo. Damay faral di wax ni exemple boobu fi ñu koy mën a jëlee mooy ci chinois yi, ndax bëri ngeen ngi gis chinois yoo xamante ni nii du ñu dawal oto boo xamante ni nii doonul marque chinoise, wala tey yére yi ñuy sol du doon du dul marque chinoise. Loolu nag seen fulla ak seen fayda moo ko may. Moo taxoon bañ gis ni fan yële ci ginnaaw président Ousmane Sonko lancé woon li nga xamante ni nii moom mooy artisanat bi, ñu gën ko dooleel, ndax jàpp nañ ni tey ñooñu ay père de famille lañu, te su leen jàppalee ñoom ñooy dundal njabootu Sénégal. Kon nag loolu moo tax a jóg ñu jàpp ni kon amee fraternité boobu faaw ñu koy dundee suñu biir, di bokk ndey, di bokk baay, di jàppalante, ndax loolu tey chinois yi moom la ñu def ak japonais yi ba toll fii ñu toll. Lu tax ñun askanu Sénégal mënuñoo doxee noonu? Kon loolu moo tënk Pastef, loolu moo tax Pastef ñëw ci langue politique, waaye du leneen. Ndax amaana ku toog ci salle bi wala tey Sénégal kuy topp Ousmane Sonko waaye doxewoo, mosoo def politique, waaye jàpp ni war nañoo mën a changer politique, am gëm-gëm ni Sénégal mën naa développer suñ si tënkoo ci ñetti point yooyu, moo tax ñun ñii ñu dugg ci politique. Ah, li ma leen wax ni nag, bi ni sampee Pastef Kayar tamit 2018, yaakaar naa ni continuer woon na di dem ci askan wi, di leen seeti, di wax ak ñoom, di leen xamal lan mooy dëgg-dëgg réalité yi am Sénégal, ndax politiciens yi yàq nañ dari Sénégalais yi.
Noonu lañ koy defee ba ni élection présidentielle jotee muy 2019, ñu samp suñu dënd fii ci Kayar, représenté fi parti Ousmane Sonko muy Pastef. Suñu borom def ñu am 800 voix. 800 voix yi ñu jël troisième ci ginnaaw parti Réew mi muy Idrissa Seck ak parti APR bu Macky Sall. Waaye nag teewul ñu toog, danoo jàpp ni dañuy doog di door, te liy njëlbeen la rek, te dëgg soo si nekkee mën naa metti, waaye nag soo ko gëmee ala kulli ali mooy mujj. Boobu ba léegi tamit ñuy amal ay liggéey, di amal ay porte à porte, di dem si askan wi, rawatina sunu jigéen ñi nga xamante ni nii bëri na politique, ñoom la ñuy nax si politique, ndax ñoom la ñuy ñëw di leen indil ay piis ak 5000, te suñu gisaatee ñooñu déwén la ñu demaat si ñooñu, xamal leen ni leen ñii li leen gëmloo si politique lii nekkul. Li gën mooy seeni doom yi ngeen fi bàyyi, yar leen ban toll fi, ñu wutal leen liggéey, te nu bàyyi di leen nax ay piis. Yaakaar naa ne liggéey boobu ba léegi ñu ngi si ànd ak mbokki patriotes yi, dem si askan wi di wax ak ñoom, waaye tamit di sensibiliser jeunes yi pour ñu xam ni Sénégal gu ëllëg tey lañ koy tabax, te ñoom dañ see am wàll, ndax ëllëg ñoom ñooy doon kilifa Sénégal, te faaw ñu am benn taxawaay boo xamante ni dañ kaa war a mën a taxawee. Waaye suñ jëlee lépp bàyyi ko ak ñi fi nekk ñoo xamante ni dañuy nax askan wi, da leen nërmeelal, ñoom ëllëg suñ si jotee liñ si bëgg a liggéey duñ ko liggéey. Loolu la nag moo ñuy indi ba tey en 2021 ñu am yéene samp suñu ndënd fii si Kayar, ndax dañ jàpp ni Kayar moom mooy Sénégal bu ndaw. Te gis nañ ni tamit li ñàkk normal ci Sénégal bëri na. Après sunu candidat monsieur Leye dina si ñëw. Ñu jàpp ni loolu tey li koy mën a dindi mooy amatul toog di wax, waaye nag fas yéenee samp suñu ndënd, fas yéenee dem, ndax dañuy wax ni mbir soo ko bëggee changer faaw nga dugg sa biir. Te nag suñu bëggee coppi Kayar, faaw ñu dem fan yi laajee Kayar, wax ak askan wi, askan bi wóoluñu, ñu mën a dem fekki leen, ñu voteel nu, ñu mën a jël mairie bi, mën a nekkaat ci liggéey boobu. Kon nag loolu moo tax ñu samp suñu ndënd, fas yéenee dugg ci élection locale yi. Loolu moo ñu fi tax a teew ñëw tey jii. Di wax ni nag Pastef Kayar musta des ci xeex boo xamante ni nii xeex nañ ko fii ci Kayar. Su may wax nag dama bëgg ñu déglu ma, parce que Kayar dafa bëri xeex yoo xamante ni nii soo si dugalee parti politique ñu politiser ko wala mu yàqu. Moo tax yaakaar naa duñ si mës a dégg turu Pastef ni mu leeree, waaye nag ay membre am ña nekk sa biir parti ba amul xeex boo xamante ne nii xeex nañ ko Kayar te dugal ñu seen loxo. Ba si Barna gii moo si mujj, dinañ si ñëwaat, ndax jàpp nañ ni askan wi ñu ñoo leen fi nekkal. Ñoom fi ñu seen baat mënta àgg, ñun suñu baat àgg na fa, wala suñu ñoom seen tànk fi mënta àgg, ñun suñu tànk àgg na fa, war na leen faa mën a nekkal. Moo tax desuñu benn yoon ginnaaw si côté boobu. Mbokk yi, suñuy daaneel dañuy ñëw rek présenter leen kan mooy Mamadou Leye, suñu candidat bi nga xamante ni nii dañoo am si moom yaakaar, fas yéene kaa gunge si élection locale yii ñu jëm, ngir suñu boroom may ka ndam. Ginnaaw bi ñu demee waxtaan ak askan wi, présenté ne la mooy suñu programme ba nu wóoluñu. Di wax ni monsieur Leye, Mamadou Leye, doon na koo xamante ne nii fii la fekk baax, muy Kayar. Mu ngi juddu si atu février 1986. Ñëpp xam waajuram bu góor, ñu xam gën ko xam si Baye Leye, ndax képp koo xamante ni mool nga te réparé machine xam nga kan mooy Baye Leye. Kooku mooy waajuram bu góor, nekk fii si Kayar. Mamadou Leye jàngee Kayar, jàngee Kayar ba am lii ji lijaasam muy bac. Bi mu amee bac en 2006, mu dem université. Bi mu demee université en 2010, mu am première lijaas bi ñu tuddee licence, mooy lijaas bi mu njëkk am en 2010. Bi mu fa jógee tamit mu continuer ay études am, gën a yokk xam-xamam, ndax xam-xam mooy dooleel ndaw. En 2011 mu am maîtrise am si formation boo xamante ne nii ñu ngi ko tuddee aménagement et décentralisation. Loolu am na ko. En 2013 mu nekk si bërëb boo xamante ne nii fa la ñuy jàngee koom-koom si daara ju kawe ji nekk université muy FASEG, fi ñuy jàngee koom-koom, mu am fa lijaasam bu ñu tuddee maîtrise. Loolu bokk na si li nga xamante ni nii bokk na si liy màndargal li tax ñu jël Mamadou Leye samp ko, ndax dañu jàpp ni ndaw li tax ñu koy samp wala tey su bëggee dara day làmboog xam-xam, waaye làmboog yar, làmboog ay teggin, te loolu yépp mu ngi si moom. Di wax ni tamit ba tey Mamadou Leye xeex boo xamante ne nii Xeex nañ ko Kayar, moom dugal na ci loxoom ba Barna bii nga xamante ni nii ñëpp gis nañ ni day lor askan wi, te ay nit, ay patriote nekk ci dëkk bi, donte bokkuñu ci parti Pastef, jug di ko xeex, ñu leen ciy jaajëfal bu baax, ànd ak ñoom ci xeex boobu. Moom mii bokk na ci xeex boobu, mu see des ginnaaw ba point de presse bi ni mu njëkk a def kër sunu papa Mamadou Boole Ndiaye, moom mii moo def version française bi. Kon di wane ni kooku askanam yàgg naa xeexal askanam, du tey, ndax 2018 ak 2021 3 ans la. Yemul foofu nag, yaakaar naa ne lépp loo xamante ni nii développement la wala nu fu nu war a mën a jaaree ba développer askanam, moom Mamadou Leye dugal na ci loxoom. Mamadou Leye doonoon na fi président ASEC, mooy association étudiants yi, en 2011. Yaakaar naa tey jii appartement bi nga xamante ni nii étudiants yi tey moom lañu am, ba ku ju am bac sa waajur du jaaxle foo mën a aw nekkin fële sa Dakaaru Njaay. Moom mii booba moo doonoon président bi, àndoon seeg ay camarades am, ñu xeex xeex boobu ba am appartement bi. Kon loolu dafa bëgg ñu koy leeral. Waaye Mamadou Leye tamit si wàllu sport yëngu na si, ndax ku xaw kuy suivre sport si Kayar di nga si xàmmee Mamadou Leye si liggéey bu am solo bi nga xamante nii mu ngi koy liggéey si zone 8C bu Kayar. Doon na fi trésorier, te yaakaar naa ni ku nu wóolu rek la ñuy dénk xaalis. Loolu lu jaral leeral la. Waaye tamit di wax ni tey si wàllu éducation, éducation mooy lépp. Mamadou Leye dugal na si loxaam ginnaaw bi mu jógee si association étudiants yi, suñu borom def ba muy am ay diplôme, am fii liggéey si Kayar. Yaakaar naa ne lu jaral leeral la loolu tamit mooy que ni ku nekk si mutuelle bi di nga xam kan mooy Mamadou Leye, lu liggéey si wàllu koppar te kenn mësu ko dégg si loo xamante ni nii dañ ko si dut baaraam. Ndax du ma ni Kayar gépp dinañ ñëw si mutuelle bi, waaye pourcentage bu rëy dinañu jaar si mutuelle bi, ndax source de développement la, muy transfert d'argent. Te loolu moom mii fa lay liggéey te kenn mësu ko see dégg. Fi ni daaneele nag di wax ni Mamadou Leye tey lii di association parents d'élèves yi nekk si lycée bi, moom mii moo ko jiite, ndax jàpp na ni éducation mooy lépp, mu dugal si loxoom. Kon mbokk yi, loolu lan amoon lu leen wax, di leen ko wax si kan mooy sunu candidat muy Mamadou Leye. Ñu fàtte woon rek remercier sunu presse bi nga xamante ne ñoo fi teew ànd ak ñun si liggéey bi, yombalal nu liggéey bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi daanelee foofu kàddu yi, di bàyyi sunu candidat Mamadou Leye mu wax leen yéene bi mu am si su ko Kayar wóoloo pour mu mën a dem tey jii ànd ak ñun fa seenee dem si li nga xamante ni moom mooy élection locale yi. Jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu askanu Kayar bi yëpp. Bu nee commune Kayar, muy quartier yëpp yi nga xam ne ñoo làmboo Kayar, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen teewaay, di nuyu sunu mbokki journaliste yi, di nuyu kilifa yi, di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu ndaw. Di am mbégte lool teew fii tey, war a am ay kàddu yu nu weccante ak yéen. Xanaa ci tàmbali rek ñuy ñaan Yàlla feebar bii ñu naan Covid 19, Yàlla jëlee ko fi, di ñaax nit ñi tamit ñu sàmmonte ak digal way kër docteur yi ba sunu borom jële fi feebar bi. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit sunu gox bii di Kayar ak sunu réew mii di Sénégal, Yàlla yokk fi xéewal, sutura ak jàmm, ba kenn ku si nekk la nga yéene nga am ko. Xanaa di wax ni daje tey li ko sabab mooy am mbégte présenté leen sunu candidature ci élection mairie yi ñu jëm, bu ko Yàlla dogalee, ci 26 fan ci weeru janvier 2022. Sunu candidature boobu nag ñu ngi ko cëslaayoo ci sunu kuréel muy parti bi nga xam ni mooy PASTEF, mu làmboo ay jikko, ay melokaan yu demee ni que joxe sa bopp ngir sa gox, joxe sa bopp ngir sa réew, joxe sa bopp ngir sa askan. Lu demee ni que liggéey ci jub, Ci dëgg ak ci bokkoo. Ba tax na bu ko Yàlla dogalee, am nañu mébét ak yéene ngir sunu gox bii di Kayar. Yéene boobu nag ak mébét yooyu, ñu ngi ko fas yéene doxalee ci ay fànn yu bari. Ci fànn yi ma nar a lim, lu ci njëkk mu nar a nekk doxalin bu set, sell te leer. Bu ñu nee doxalin bu set, sell te leer, muy maanaam li nga xamante ni moom la ñu askan wi dénk, di leen ko yoral yoril ba mucc ayib, mu leer ba nga xamante ni lii di rendre compte ak tamit saytu bi nga xam ni askan wi war na saytu li mu dénkaane, dinañ leen ko yombalal, dina nekk sunu doxalin sa cëppaandaw ga ba sa jeexital ga. Beneen tam dinañ ko teg ci gisin bu sori te leer, gisin boo xam ne dañuy sóoraale fànn yi làmboo ville, maanaam dëkk. Bu ne gox dafa làmboo yu bari, ndax mënoo yore ab dëkk te amoo gisin bu sori. Gisin boobu nag ci wàllu lu demee ni que dëkkin, dëkkuwaay, ni dëkkuwaay bi di yokkoo, soxla yi ci wàllu dëkkuwaay, soxla ci wàllu ay espace, soxla ci wàllu ay infrastructure, soxla ci wàllu koom, koom-koom bu ñoŋ, soxla ci wàllu alam gi muy environnement bi, ndax umpale woon ñu fi ñu dëkk, environnement daf ci am solo. Lu demee ni que wàllu géej gi, avancement géej gi, demee ni que wàllu àll bi, yépp nin ko war a sàmmee, ak tamit sóoraale ndaw ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw suñu kanam, ba espace yi, wàllu suuf si, wàllu dëkkuwaay yi ak projet yi war a ñëw dinañ ko fàggu. Fas yéene tamit yor yorin bu lëkkale. Yorin bu lëkkale mooy yorin boo xam ni ku si nekk di nga si gis sa bopp. Si nan lépp loo xamante ni dañ ko naal comme wàllu budget li ñu war a doxale, da di nekk loo xamante ni xalaatu ñëpp, mën-mënu ñëpp, doole ñëpp lañuy àndal. Ci secteur bu mu mënti doon, mu di wàllu napp gi, wàllu sàmm gi, wàllu mbay gi, yeneen activités yi, commerce bi ak couche sociale yëpp, lu demee ni que jeunesse bi, jigéen ñi, lu demee ni que mag ñi, ñëpp bu soobee Yàlla dina leen ci boole ci li naan ay budget participatif. Maanaam du nekk budget yoo xamante ni dañuy tëju fële xalaat ni lii nañuy doxalee rek. Amaana xalaat boobu mën naa bañ a dëppoog bëgg-bëgg askan wi, seen ay préoccupation. Ba tax na dina nekk loo xamante ni ci suuf lay jógee, maanaam ci gox-goxaane ñoom ñooy tënk seen ay bëgg-bëgg, seen ay jafe-jafe, yeggee ko conseil municipal bi, ñu xool sa lay gën a jàmp di soxla, ñu doxalee noonu. Den ko teg tamit ci wàllu jëflante bu am njariñ ngir Kayar, jiital ci njariñal Kayar, ndax umpale woon ni jëflante ak ñi ci biti dafay am ngir suqaliku gox. Waaye bu boobaa dinañ fas yéene jouer ci rôle bu am solo boo xamante ni intérêt Kayar na ni jiital ci kaw, ndaxte Kayar umpale woon ni am na ñu fi ñëw wala ñu fi bëgg a ñëw, am luñ fi mébét, te lu ci ëpp suñ fa fekkulee taxawaay ba ca war, seen intérêt ñoom na ni jiital, bàyyi intérêt waa Kayar. Ñun nag dinañ ko doxal ci doxalin boo xam ni dinañ ci jiital xam-xam, jiital ci fulla ak fayda, jiital ci sunu askan, ba nga xamante ni jeexital yee sa ëpp ci sunu askan lay delluwaat. Dinañ ko teg tamit ci conseil municipal bu dëgër, bu am taxawaay, pour mën a fànq bépp lor-lor boo xam ne dina jóge ci biti. Comme exemple lu fi mel ni ay installation yu fi am yoo xam ni loraange ba moo ëpp njariñ la, lu demee ni que comme lii tey askan wi di dund muy Barna, lu demee ni que ay nit yu fi ñëw pour dara ñoru leen lu dul suufi Kayar wala meññeentef yi nekk ci Kayar. Ndax bu ñu demee ba naan dëkk bi dinañ ko toxalam duñ ko toxal, dinañ ko puusam dinañ ko puus, ay ñu fi nekk naan yëg nañoo ak yëguñu, ñooñu tàgguwuñ leen ak tàgguwuñ. Kon loolu day wane ni taxawaay ba des na. Ndax la la askan wa dénk, bu fekkee ni lan la dénk matte nga ko, sa gox Nit waru fa dugg di def naka sa dul noonu te yow yëgoo ko wala taxawaay ba sa am amoo ko. Fas yéene na tamit ñoŋal gafaka ak Kayar si lëkkaloo doole yi, xalaat yi, xam-xam yi, ba nga xamante ni tey sunu budget bi nu war a doxal ngir tontu bëgg-bëggi askan wi, yitte yi askan wi, di leen xam fan koy jëlee, ñoŋal ko ba mu ñoŋ nag, ba nga xamante ni soxla yi demee ni ko ay infrastructure, ay jumtuwaay, suñu wàllu jigéen ñi, ñi nga xamante ni ay liggéeykat nañ, ay jàmbaar nañ, du nekk ñoo xamante ni dañ leen di may jën rek, déedéet, dañ leen di jàngal ni ñuy nappee, jox leen jumtuwaay yi ñu demal seen bopp. Jeunesse bi nga xamante ni tamit mu di frange bu am solo ci gox bi, di leen jàppale ci jeexital yi am seen dëkk, ñu mën see gis seen bopp, mën see am fu mu leen féete, ci nan préparer leen ci ay formation, ci gunge leen, kàttanal leen ba nga xamante ni tey jii seen gox di leen ci bénéficier le maximum, jàppale seen ay waajur, jàppale seen bopp. Di leen fexe tey ba nga xamante ni lépp loo xamante ni état bi warloo na ko ci gox bi, ñu taxaw ci dox lan ca war a dox, wax lan ca war a dox, défendre lan ca war a défendre, ba nga xamante ni corps de métier yëpp, société, secteur économique bi yëpp, maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ak fànn ba ñuy yëngatu, état bi jàppale leen sa lam leen war a jàppale. Lu demee ni que mool yi, lu demee ni que baykat yi, lu demee ni que sàmmkat yi, lu demee ni que jigéen ñi liggéey ci géej gi, ñu demee ni que maire yi keccax ak a géej gi, ñu demee ni que jeunes yi, fépp fu leen état bi war a taxawee, bu soobee Yàlla dinañ fa taxaw défendre fa sunu commune ba la ñu war a am ñu am ko. Di wax ni tamit si ni ñuy ñoŋale gafaka ak Kayar, dinañ ko def fi ñu ko war a def, mu di fa askan wi joxoñ, ndax tey umpale noonu surtout jeunesse bi soxla nañ ay infrastructure, ay surtout lu jëm ci wàllu sport, lu jëm ci wàllu culture, lu jëm ci wàllu accompagnement, ci wàllu emploi local, maanaam liggéey sa gox, fexe ban mën a am ay métiers yoo xamante ni tey duñ soxla di jëggaani feneen. Di leen ko teg tamit ci li naan partenariat, parce que tey jii gox tamit boo ko bëggee liggéey, di nga ci lëkkale ak ñeneen ñu nekk ci yeneen gox, waaye di nga ko jiital ci xam-xam, jiital ko ci fulla ak ci intérêt sa gox muy Kayar. Ci noonu lu demee ni que sunu moodu moodu yi di pàcc yi am solo ci dëkk bi, kenn natablewul seen taxawaay, seen yéene pour seen gox. Su boobaa dina nekk ay ambassadeur ngir Kayar, ba nga xamante ni bépp investissement, bépp projet boo xamante ni naal nañ ko pour Kayar, dinañ fekk fii ñu préparer leen ko pour ay investissement, pour ay espace, pour lépp loo xamante ni kat yéene nañ ko seen gox, ñu mën leen kaa yombalal. Lu demee ni que tey wàllu paj mi, lu demee ni que wàllu tali yi, wàllu set gi ak setal gi, yooyu yëpp tey jii si buñ ñoŋalee sunu gafaka, loolu yëpp dinañ ko dugalaat si askan wi ba nu gis si seen bopp. Si yi ñuy lim nii nag, bu si nekk tëggal nañ ko projet boppam boo xamante ni dina amaat yeneen occasion pour gën si weccante ak nit ñi, gën leen a jox détail si lépp loo xamante ni nguur gi jébbal na ko gox goxaan yi, li naan domaine de compétence. Kon di wax ni mu di mag ñi, ndaw ñi, góor, jigéen, kuréel yi, muy baykat, nappkat, sàmmkat, ci bépp fànn bu waay di yëngu rek, muy parti politique, muy coalition de parti, muy mouvement sociaux, kum si mën a doon, dinañ dox ba si yow, yeggee la programme bi, tàllal la loxo, ànd si ak yow ngir njariñu Kayar. Si noonu nag dañuy lancer wàlle appel képp koo xamante ni war nga bindu si liste électorale yi ngir mébét yi ñu mën ko doxal, ñu ngi lay lancer appel nga dem bindu ji si délai yi nga xamante ni ubbi nañ liste yi. Kon di wax ni askan wi ak fànn bu nu mënti yëngu nan ñu xaar te xam ni Man ak ñi ma àndal ci parti bi dinañ seq jéego ñëw ba ci ñoom, tàllal leen loxo, ànd ak ñoom ngir que Kayar bi ñu bëgg, Kayar bi ñu yàgg a namm, Kayar bi nga xamante ni ku si nekk ci ngay gis sa bopp ci fànn bi nga nekk, di leen ko am. Xanaa di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox rendez-vous ci suñ ay yeneen sortie yoo xamante ni dinañ gën a détailler programme bi, di leen ko weccoog ak ñun, di leen jox rendez-vous incha Allah le 23 janvier 2022, bu ñu askan wi joxe seen kàddu yi ñu mébét ak projet yëpp ñu doxal ka. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Merci. Waaw, kon xanaa dañ koy tënk tuuti ci français. Citoyens, chers invités, communauté kayaroise, nous vous remercions de votre présence et prions le bon Dieu afin que cette maladie à Covid-19 soit éradiquée dans notre pays. Nous avons le plaisir aujourd'hui de vous présenter notre candidature aux élections locales du 23 janvier 2022. Une candidature basée sur les principes directeurs du parti PASTEF, tels que le don de soi sur la patrie, la vérité, la droiture, la fraternité et le travail. Notre candidature se veut être une réponse aux attentes de la population kayaroise pour un développement harmonieux. Elle sera basée sur une gestion saine et transparente, dont l'obligation de rendre compte à tous les niveaux et la facilitation du contrôle citoyen seront de mise. Notre gestion sera une vitrine de transparence. Elle sera basée sur une vision prospective par rapport aux enjeux démographiques, économiques, aux opportunités à saisir, aux enjeux environnementaux, et nous anticiperons sur tous les aspects concernant notre communauté. Elle sera aussi basée sur un partenariat fructueux à travers des coopérations intelligentes avec l'appui des acteurs, notamment des émigrés qui jouent un rôle prépondérant en matière d'apport en investissement et projets importants. Elle sera aussi basée sur un leadership fort du conseil municipal pour parer à toute forme de spéculation externe au détriment de l'intérêt de Kayar. Mais aussi un fort plaidoyer au niveau des autorités centrales, surtout dans les domaines hors compétences. Elle sera basée sur une mobilisation substantielle des ressources financières locales afin de répondre aux besoins de financement et d'investissement en infrastructures sportives, voiries, socio-éducatives pour un développement harmonieux. La liste est loin d'être exhaustive et pour tous ces domaines de compétences, un programme adapté a été conçu et dont le partage sera fait dans nos prochaines sorties. C'est l'occasion de lancer un appel à tout un chacun et chacune d'aller s'inscrire sur les listes électorales afin de permettre à ce projet de voir le jour. Nous en lançons un appel à tous les acteurs sociaux, aux partis politiques, aux mouvements de partis, aux groupements de femmes, de jeunes, à toutes les couches sociales, de partager et de venir avec nous pour concrétiser ce projet social. Sans terminer, avant de terminer, nous allons vous faire part que notre rêve qui est de faire de Kayar un Kayar de rêve, un Kayar où il fait bon vivre sur tous les aspects économiques, sociaux et environnementaux pour voir le jour avec l'appui de tous. Je vous remercie.
Appesantir pour mën a doxal sa projet bi nga xam ni yaa ngi koy bëgg proposer Kayar, mu nekk ci accès yoo xamante ni ñun Kayar gépp moom la ñuy xaar suñu bopp. Mooy leeral li ñu njëkk a wax, mooy leeral li nga xam ni koom-koomu Kayar la, xamante ni day génn ci biir Kayar, war a delluwaat ci Kayar, Kayar waaye mën cee gis seen bopp. Muy benn muy liggéey boo xamante ni du nekk lu yomb, mu wax ko ci li nga xam ne yéene na ko Kayar. Muy benn. Ñaareel bi ci wàllu infrastructure, képp ku xam ni dëkk li koy taaral mooy ay infrastructure, mel ni ay Ay domaines yoo xamante ni da nga koy def sa biir dëkk ngir ñoŋal sa dëkk, ngir képp koo xamante ni dugg na Kayar am envie bokk investir fi. Te loolu mënul am fekk mënoo am municipalité boo xamante ni am na benn responsabilité bi, am na benn clairvoyance boo xamante ni da koy doxal ci li mu bëgg. Ñaareel bi ci domaine assainissement, kenn ku ne xam ne ni Kayar day salte, loolu moom umpu du pour kenn, te moom wax na ko, mu nekk loo xamante ni lu ko ñor la, parce que sama promotionnaire la, xam naa ko bu baax a baax a baax. Mu nekk nit ku dëggu, nit ku droiture, lu mu la wax loolu lay def. Kon ñu ngi lay ñaanal sa projet bii nga xam ne yéene nga ko Kayar, ñu ngi ñaan ñun ñëpp kenn ku génn fii rek na nga xam ni yow monsieur le maire, monsieur le maire mooy yaa war a mën a convaincre askan wi ngir ñu mën a ñëw adhérer ci li nga xam ne bëgg nañ ko Kayar. Ñu bari nag boo génnee dinañ ni ay ndaw lan, amaguñ expérience, waaye fii lañ juddoo seen kanam, yaroo seen kanam, xamante nañ ci ay bët. Kon buñ génnee, buñ tiit, buñ ragal, nan nekk ci dëgg rek. Boo nekkee ci dëgg bu ragal, te ñun liñ leen di woo amuñu leen luñ ci nëbb. Dafa jot li ñëpp bokk, ñëpp di ko waxtaane ba trouver solution, ndax mbooloo mooy doole. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, bu génn fii sa liggéey na nga xam na nga mën a indi 10 nit. Ñu nekk ci salle bu ñu indee 10 nit rek, kenn ku si nekk nga waxee ba convaincre mu ñëw adhéré ci li nga xam ne yéene nu ko Kayar. Yàlla mën na noo defal jàmm ci jàmm ak salaam ak waxtaan bu dal. Pastef parti bu dal la. Ñu bari da ngay dégg ñu naan Pastef parti fitna la, mais parti bu dal la, parce que dëgg dafa neexul. Dëgg moo neexul. Booy leeral ki dëgg ak ki jubati du bëgg mukk lu dul indi la waay pour bu nga bëgg a mel ni moom. Kon ñoom li ñu bëgg mooy ñun ñëpp a yem, te Yàlla dafa wax ni naa sumu talifun maa bind waaye yemale wu ma. Kon ñëpp yemul. Kon bu génn fi da nga xam ne yow monsieur le maire, ñu dooleel suñu candidat, am fulla am fayda ba teg ko ci magistrature bi. Yàlla ñu Yàlla dimbali doole ñu sutura. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen baal yéen ñëpp àq. Ndey, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla musal ci seytaane, cat ak musiba ak balaa, ba lépp li nga yéene suñu borom àggaleel la ko. Di soññ nag suñu moroom jigéen ñi, na ngeen am pëseef. Ñun suñu waa koñ bëggoon nañoo ñëw, waaye suba gi moo tax, ndax ñu bari dañuy togg añ, waaye ñun ñëpp am na ni yéene ñëw. Ñaar ñi jigéen ñi, li ma leen di jëkk a wax mooy bu leen bari di tontu, ndax parti bi bari nañu ci contour lu ne la ñuy wax nag, waaye bi des soob na Yàlla, lépp luñ ci yéene Yàlla na ko suñu borom àggale. Maa ngi leen ñaanal ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf monsieur le maire Modou Leye, dégg nañu kàddu yi bu baax, dégg nañu aussi appel bi nga def. Kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, ndax nit yaakaar naa ni soo yewoo ci gox, màggee fa, jàngee foofu, gox boobu deseleetu la dara, yow yaa ko deseel. Yaakaar naa ni bor boobu lay jéem a fay, moo tax mu jël engagement am, ànd ak parti bi, ànd ak famille am, ànd ak ay am di jàmmam, fa seene samp ndëndëm boobu. Liggéey nag du moom rek, waaye liggéeyu Kayar gépp la, ndax yaakaar naa ni tey Kayar gépp ñoo soxla changement, Kayar gépp ñoo soxla ñu leen di wax dëgg, di leen wax loo xamante ni nii su duggee ci nopp dina doy nopp. Waaye tamit Kayar gépp ñoo soxla ñu aaral leen seen alal, aaral leen seeni alal. Te loolu gis na ni lu tumuraanke la ci Kayar. Kër goo dugg, campus boo dugg, yaa ngi dégg nit ñaa ngi waxante seen biir di ñurumtu caaxaan yi nga nekk, yi nga xamante ni nii ñi fi nekk ñu ngi ko nekkee. Te loolu yaakaar naa ni ni koy benn borom xam-xam di waxee, am nañu chance. Chance bi nag benn yoon la, muy janvier 2022. Suñu rëccee mën nañ kaa xaraat 5 ans wala kenn xamul kañ la, ndax élection yi pour ñu taxawal ko rek yaakaar naa ne dañ nañ si lu ne, ndax ñi fi nekk ay caaxaankat lan. Comme que am nañu chance nag janvier 2022, ñun askanu Kayar li nu metti ñu faj ko, te duñ si xeex, duñ si xuloo. Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous 2022, te xam ni kat Mamadou Leye yaakaar naa ni war nañ ko mën a jox confiance, ndax ni ko président Ousmane Sonko di ko waxee, si wàllu alal lay liggéey, koom-koom mosagun kaa dégg ñu ni moo luubal nangam, te jikko yi mayu ko rey, yar bi mayu ko ko. Kon nag yaakaar naa ni kooku war nañ ko mën a dooleel, rawatina ñun Kayar ñu wóolu suñuy ndaw te xam ni tey école bii ñu nekkoon doon jàng ak fi ñu jaar yëpp, maire bi jaay caaf dërëmam ak maire bi nekk ci géej gi di liggéey ak suñu waajur bi nekk ci tool yi di bay Ak sunu mag bi nga xamante ni mooy dem géej, loolu mu dajale di ko fay état bi, si lañu fayal nit ñi ñu dem jàngi ba am xam-xam ba ñëwaat. Kon ñooñu fi ne tey ñoo deseel dëkk bi, ñoo am lu ñu warloog dëkk bi, bay bor boobu nag lañ bëgg a fay. Te bor boobu pour nu fay ka faaw Kayar jox leen nopp, jox ñu nopp, wóoluñu. Loolu rek la ñuy laaj, ndax yaakaar naa ni Kayar mën naa am lu gën lii fi nekk. Suñu waxantee dëgg te Yàlla tax, Kayar mën naa am lu gën lii fi nekk. Si wàllu fi wàllu wo foo laal nag, Kayar mën naa am lu gën lii fi nekk. Kon nag loolu nag leen képp moo koy maye, mooy ñu am sañ-sañu changé, ndax su wolof dafa wax ni ku du tukki doo xam fu dëkk neexee. Nan am sañ-sañu changé, dooleel suñu ndaw, wóolu leen, dénk leen. Loolu nag la ñuy jox di wax ni nag ñu ngi woo waa Kayar gépp, bàyyiwuñu kenn, te xam ni incha Allah suñu jógee fii dinañ sol suñu dàll, kër ak kër dinañ fa dugg, mbootaay mbootaay dina dem seeti leen, langue politique bi dina dem seeti ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax dañ jàpp ni lii ñu nekk nii ñëpp si xaj. Te leen képp tax a jóg mooy Kayar bu ñëw tegu si yoon, ñëpp gis seen bopp. Waaye nag du nungu wala du nungooti ay ñetti nit, ñeenti nit di duunal seen poos, waa Kayar di loru. Loolu lañ bëgg mu jeex, te loolu nag combat wu ñëpp la war a doon. Kon ñu ngi si woo ñëpp, comme ni ko soxna Awa waxee, moom mi nga xamante ni nii tey moo fi représenté jigéen ñi. Du ma wax jigéen ñu Pastef rek, waaye jigéenu commune bi yëpp. Kon nag dégg ngeen message bi mu lancé. Jigéen dafa am solo si élection locale, ndax ñoo ëpp lu ñuy voté ji. Kon nag bu leen nungooti ñu leen di nax, bu leen nungooti ñuy ñëw di leen jox piis ak 5000, fàtte leen ba déwénati wala ba 5 at. Loolu war naa mën a jeex. Ñun li ñuy woote, ni ko Modou lay waxee, mooy démarche participative. Ñun ñëpp ñu bokkandoo, xàccandoo, dóorandoo, tënkandoo. Loolu nag mën naa nekk. Kon nag kàddu yi mu ngi gudd, di jaajëfal ñi fi teew ñëpp, suñu waajur yi, suñu kilifa yi, suñu moroom yi, suñu mag yi, ñi fi teew ñëpp, bàyyi seen yitte te xam ne dara ñoru leen lu dul Kayar bu jag ak projet bii ñu tënk, am yéene matale ko ci Kayar, suñu borom sottili ko. Kon nag ñu ngi jaajëfalaat ñëpp, di leen jox daje incha Allah fan yii di ñëw ak yeneen sortie yoo xamante ne nii le maire Mamadou Leye dina ko def ànd si ak waa Pastef. Kon nag ñu ngi jaajëfalaat ñëpp, di leen jaajëfalaat si teewaay bi. Gudd nag, waaye nag ñu ngi jégalu bu baax, ndax woote ñu uyu yombul, te def ngeen ko ni ñu ko bëggee woon. Kon nag ñu ngi santaat Yàlla bu baax, moom mi ni may ñu fekk bis bi ginnaaw bi ñu amee sañ-sañu taxawal ko, mu matalu lépp comme ni ñu ko bëggee woon. Kon ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax, jërë ngeen jëf.
Ni yeewu leen, njël jot naay, tey lu leen booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Yeewu leen, njël jot na, booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Ni génération consciente leen di woo, booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Yeewu leen, njël jot na, booloo liggéey lañu woote, rëccu amu ci yoon.
Politiciens, technocrates, société civile, l'heure qui réveille a sonné, unissons nos efforts. Rien ne sert de courir